Salaamaaleykum wa rahmatulah, suñu mbokki Tacko TV, suñuy téléspectateur, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen ziyaaraat, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ba tey ñu ngi fii ci foire REP, regroupement des éleveurs de la banlieue, di quatrième édition du 2022, nekk fii ci terrain ASECNA ginnaaw police bi. Ñu ngi fii si bergerie waa Kër Mame Ass. Sëñ Ass, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw Baboy, maa ngi lay fay gaan, di la siyaar, champion bu mag.
Macha Allah, sëñ Ass, ñu gis ni nga ñëw fii ci foire bile di quatrième édition, nga exposé, nga indi fi ay sujets extraordinaires. Ass, bergerie waa Kër Mame Ass liggéey fii liggéey bu mucc ayib, macha Allah. Liggéey bii nii, avant tout d'abord, est-ce que c'était facile de le faire?
Waaw Baboy, waaw, gis nga, wax dëgg Yàlla, ñu ngi fii tey ci foire REP bi. Yàlla dogal mu nekk suñu deuxième édition comme ni nga ko waxee. Yàlla dogal nag bi ñuy tàmbali élevage moom, ku ne xam ne tàmbali maa yombut. Waaw, ñu tàmbali woon ci, wax dëgg Yàlla, ay gàllankoor yu métti yoo xamante ni si nii, ndax bëgg ci loo xamante ni si ci dugg te xamoo. Waaw, loolu daloon nañ ci élevage bi. Waaye nag tamit li nga bëgg tamit, boo ci xasee dugg rek, da nga ciy nekk ak lépp loo ci mën a fekk tamit, da nga koy mën a affronter. Waaw, ba tax na ñu affronter woon coono yi ak ndëgg sërëx yeeg yu bari. Waaw, ba Yàlla dogal tey loolu mën nañ ni mooy résultat bi ñu am. Waaw, te xeebuñu ko, waaye tamit compté wuñ ci, ñi ngi xaar leen lu ko ëpp foofu daal.
Macha Allah As, ñu gis ni vraiment daaw ngeen ñëwoon fii, indi woon fi mâle bi ñuy wax greffier, macha Allah, mu nekkoon champion bi. Ren ngeen ñëwaat vraiment indi beneen mâle bi nga xamante ni tabaarkalla, macha Allah, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax. Loolu, est-ce que tey jii liggéey bu yomb la? Lan moo koy may éleveur ba foire bu mu ñëw indi mâle bi nga xamante ni ku ko gis am si moom yaakaar?
Waaw Baboy, waaw, xam nga rek ñun moom, comme liggéey bi dafa yaatu, mën nañ ni ñun ñëpp ñoo ko seq, di ci xalaat, di ci def, di ci dindi. Waaw, te tamit lépp loo xamante ne si nii éleveurs yi ñu ngi koy indi rek ci côté mâle boo xamante ni si nii élevage laadum dina ko bàyyi xel, loolu tamit ñun ci la ñuy dox. Waaw, Yàlla dogal nag ni tarbiyu nañ ci tamit lu yaatu loo xamante ne si tey mën nañ ni moom la ñuy doxee te di ci am ndam. Waaw, ba tax na pour ñuy indi mâle yi nga xamante ni si dañuy ñëw fii, gars yi mën di ci bàyyi xel. Li ci jiitu rek mooy xam-xam bi ñu jàng te ñu jàpp ni bu dëggu la, ndax coono biñ ci daj moom la ñuy jiital, jiital tamit bëgg-bëgg bi, wax dëgg Yàlla, ak taxawaay bi. Waaw, ba pare tamit ci mâle bu ñu dem ba jot ci, dañ koy jàppee comme niñ ko war a jàppee, mooy fexe ba lépp loo xamante ni si dañ koy war a defal mâle bi ci liy tax mu jëm kanam, mu avancé, mu nekk ci benn niveau bi. Loolu la ñuy daj ci moom. Ba tax na yooyu noonu yëpp daal, boo ko dajalee, mooy sens bi nga xamante ne si chaque jour daañu faral, wax dëgg Yàlla, buñ ko defee rek gis ci suñu bopp daal ci mâle bu ñuy indi.
Macha Allah, mu am solo trop As. Mais ñu gis ni daaw nga ñëwoon fi indi fi champion greffier, mu jël ko daaw. Ren aussi nga indi fi tamit ay doomam, te yombul. Da ngay gis mâle dem compétition jël ko, déwén muy ñëwaat du indi benn doomam. Nga indi tey ji daanaka box bi yëpp ay doomam la. Tey ji loolu noonu lan moo ko mayee?
Waaw, xam nga loolu tamit mën nañ ni mooy bu ñu dugalee mâle rek, liñ ciy gën a bàyyi xel mooy fexe ci liggéey lu yokk suñu élevage. Am na ñoo xamante ne si nag dañuy dugal mâle, business lañ koy def, waaye ñun business bi xëy na après lay ñëw. Gannaaw biñ ci liggéeyee ba tey ji liñ ci war a tey lépp. Léegi nag képp koo xamante ne si tam Yàlla boole nañ ci, ñu bokk koog yow. Waaw, ba tax na loolu moo waral greffier en chef bi mu duggee ci gétt gi, ñu téye ko, liggéey ci, jox ko ay femelles yi ñu ko war a jox, mu jur li mu war a jur. Waaye ñu fexe ba ñu muñ xaalis bi, donte lee gars yi doon nañ leen bëgg.
Foofu la ñu bëggoon ñëw si As, si muñ xaalis bi noonu. Da ngay gis ni éleveur daana suñu demee foire, jël foire tout simplement rek, millions yi maintenant la ñuy gis, xoolatuñu maintenant liggéey bi. Ñu gis ni bergerie waa Kër Mame Ass téye lu mel indi juróomi doomu greffier yu extraordinaire, boo ci laal rek nga ne bii moo dàq bi ci des. Loolu noonu, est-ce que yomb na éleveur bu muñ xaalis bi ni mel te ak nit ñi ni ñu la songee woon?
Waaw Baboy, xam nga mën na ni sax doomu greffier en chef yi fii juróom moo fi ñëw, waaye li fi desaat gerte ga mat na juróom juróom tamit. Waaw, ba tax na ñoom ñooy base gerte gi. Waaw, waaye tey boo gisee loolu tey ñu mën ko muñ, ñun ñu mën ko rëcc, mooy greffier en chef bi ñu koy dugal, liggéey moo taxoon. Waaw, pour mu soqali gerte gi, pour mu yóbbu suñu élevage ci beneen niveau. Waaw, ba tax na kon bu boobaa loolu ñi nga xamante ne si moo taxoon ñu dugal ko ci loolu, ci la ñuy sukkandiku ba fas yéene cee tey lu bari, mooy li nga xamante ne si moom lañ ci tey tey, ba képp ku ñëw ci foire bi nga ñu koy nawe, te nekkul tamit ci gétt gi fii kese, ndax foire bi yëpp ay doomu greffier en chef mi ngi fi. Waaw, te tamit ay sëtam mi ngi fi. Waaw, ak feneen ak feneen, ñu nekk ay xar yu doy waar ak xar yoo xamante ne si wax dëgg Yàlla mënees nañoo compter ci ñoom. Ba tax na loolu lépp mooy coono bi nga xamante ne si rek moom la ñuy daj te bëgguñu mu niil. Waaw, jël benn mâle dugal ko, daj ci coono bu bari, après tamit ngay xoole ba mâle bi mujj la rëcc, Ngay dabiwaat di dabiwaat ay doomam, wala sax pour nga jot ci day jafe, wala liggéeyoo ji ba mën a wane dara, wala ngay wane ay yeneen xar yoo xamante ne day nekk feneen. Wax dëgg Yàlla, gàcce boobu moom moo tax daal ñu moytu loolu ba daluñu.
Macha Allah, mu nekk li nga xamante ni yaakaar naa lu exceptionnel la si bergerie, mais éleveurs yu bari war nañ ci mën a jàngat. Mais ñu gis ni bi nga jógee si greffier, da ngaa daj ci maal bi nga xamante ni muy daj dëpp gi ne muy remontada, mu nekk xar bu extraordinaire, ñëw fii nii lëmbe foire bi. Démb bu mu génnee, yaakaar naa ñëpp dar nañu loxo, dar na gémmin. Tey xar bi nii, est-ce que yomboon na tey ji nga liggéeyaat xar bu ni mel?
Waaw, xam nga rek, ñun moom chaque jour dañuy séentu suñ lu gën a kawe. Ba tax na greffier en chef bi mu duggee ak li mu jot a liggéey, ni mu meloon ak wax dëgg Yàlla bu ñëwee ci foire rep bi, ampleur bi mu fi defoon, loolu ku ne xam na ko. Tey buñ dee jógee ci greffier en chef rek, dañuy dal ci beneen maal boo xamante ne si da koy ëpp niveau ci côté yëpp. Niveau bi buñ koy wax mooy ñu fexe ba am beneen maal boo xamante ni si dina am yenn yoo xamante ni si moom amu ko woon, kooku day ñëw mu taxawe ko. Waaw, ba tax na Ramontada bi ñuy dem di ko gis, booba yaayam lañ doon jëndi pour boole ko ak greffier en chef, pour wutal greffier ay soxna. Bi ñu yeggee, Yàlla dogal ñu gis ko mu ànd ak yaay ji di nàmp. Après ñu daal di xam ni lii nii ñu gis yombul pour nga gis ko, comme yombul pour nga gis ko, te gis femelle moo gën a yomb gis mâle. Looloo waral ñu daal di mujjee bàyyi yaay ji. Wax dëgg Yàlla, ba sam paa bi nga xamante ne si ñëw na fi sax bis boobu noonu, moom problème la ko def, kii ñëw di jënd femelle, mujj jënd doom bu góor. Waaw, ba tax na loolu tamit mooy résultat bi nga xamante ne si moom la def tey ci foire bi, mooy ñëw ci foire bi, wax dëgg nekk xale, wane boppam ak ni mu toll, génn ci concours bi, ñuy xalaat ni mooy classé deuxième, donte lee duñ jiitu gars yi ci seen liggéey. Waaw, waaye am nañu yaakaar mooy nekk vice champion rep tamit.
Macha Allah, sëñ As, ñu gis ni aussi vraiment yombul nga demoon jëndi femelle, nga gis doom ji jënd ko, nga am ci moom yaakaar, mu nekk mbote bu ndaw, nga indi ko kër ga, macha Allah, mu nekk xar bu extraordinaire. Nga xalaat ci kii soo tegee si ay doomu greffier dina la jural lu ni mel. Nga gis tey jii doom yi mu jur ak i doomu greffier Asila, ñu gis aussi tamit mu indi fi jeune mâle bu exceptionnel Asila. Nan nga amee woon flairu xar bii nii moom mooy mottal liggéey bi?
Waaw, xam nga tamit mooy greffier en chef li mu manqué ak li mu am dafa fës. Waaw, greffier en chef boo nee jàq ay doom, da nga xam ni lu ndaw nga leen di dolli. Deuxième bi, Remontada, boo gisee papaam, wax dëgg Yàlla, ossature bi mu amoon, hauteur bi. Waaw, papaam mooy Émir. Waaw, Émir dañu jël Miss Rio, doomu bokkaande la, yaay ji di Sultana, Sultana sëtu Batlin la. Miss Rio boobu noonu moom la ñu jox Ferdinand bi nga xamante ni si doomu Gelawaar la. Gelawaar nekk doomu Aïcha Algor. Ba pare yaayu Gelawaar tamit nekk Seynabou Lam. Waaw, nekk tamit sëtu Grand Colis. Grand Colis bokk ak Boy Séeréer, Yannick, Baye Cheikh ak Bachir. Waaw, ba tax na deretu Remontada moom mooy élevage laadum bi. Waaw, ndax lépp looy wër ci xar moom da koo dëxëñ, muy hauteur, di LCS, di beauté, di ossature, di volume. Waaw, Remontada dafa dëxëñ lépp tey. Kon bu fekkee ak maal boo xamante ne si greffier en chef moo la jur ay femelle yooyu noonu, ñu liggéeyal leen ci LCS ak hauteur, waaw, ak xam nga yiñ ci def yëpp. Waaw, kon loolu lañ ci war a mën a am, muy juddale ci ay xar yu mel nii.
Macha Allah, mais ñu gis fi nga indi fi tey jii ay femelle, ay doomi greffier. Est-ce que mën nga ñu si présenter ñaar yu gën a mag yi nga xamante ni képp ku leen gis rek dina xam ne lii ay xar yu am mensuration la?
Waaw, xam nga doomu greffier en chef yi biñ leen ci mën a présenter tey mooy bi ñu def ci base bi, ñu naan ko Zeyda. Waaw, Zeyda doomu greffier en chef la. Bi greffier en chef di jël foire rep bi, boobu moo nekk mbote ànd ak moom. Tey jii mu ñëw, ñu dugal ko ci femelle yi. Yàlla dogal nag ni taxawut, waaye buñ ko nattoon tey daañu gis lu gën a yéeme, lu gën a yéeme yéeme yéeme. Kooku moom mën nañ ko wax, mën nañu wax tamit miss bi nga xamante ni si doomu Ramlatu la, ñu boole greffier ak Lamlatu, mu jur tamit miss, mu nekk xar boo xamante ni si tamit moom ak Zeyda seen mensuration moom da nga koy natable daal. Waaw, mi ngi noonu.
Macha Allah, ñu gis ne encore une fois ak benn jeune mâle exceptionnel mooy daj bugg, yaakaar naa kooku mooy Capital, mu nekk xar bu doy waar. Kan moo jur Capital?
Waaw, Capital moom doomu Remontada la. Remontada moom ñëpp xam nañ ko, waaye Ramon bu fekkee yaayu Capital, dañu jël doomu Maxtum jox ko Serif. Serif di doomu docteur Tyson Racine, ñoo ko seq, direct boobu moo ko seq. Waaw, biñ ko jëlee jox ko benn maal boobu ñu naan Serif, mu tëbu ci jur benn maal bu ñu naan Budget. Ñu jël Budget delloowaat ko Ramlatu, mu jur Ramlatu. Ñu jël ko Budget delloowaat ko yaay ji, mu jur Ramlatu. Ramlatu boobu moom lañ jox Remontada, mu jur tey Capital.
Di xar bi nga xamante ne si bu ko Yàlla lafalee cat moom bàyyi ko fi, dina nekk maal boo xamante ni si incha Allahu rabbi élevage laadum bi dinañ ko gis beneen xeetu xar, beneen bind, waaw, beneen loo xamante ni si daal leneen la di dikkaat ci élevage laadum bi.
Mu am solo trop, macha Allah. Bergerie waa Kër Mame As, bergerie waa Kër Mame As la. Ku ko bëgg a gis, ku ko bëgg a seet si, fan lay ñëw?
Waaw, xam nga seet si moom yomb na, mën na ni ñun ñu ngi dëkk ci en face Esecna bi. Waaw, ku ñëw ci foofu noonu daanaka boo wootee ci numéro yi léegi comme mooy gën a yomb. 77 666 44 90 wala 78 608 66 15. Waaw, ñaari numéro yi ku ci woote.
Macha Allah, mu nekk As la bergerie waa Kër Mame As, jël fi ñaari box, box numéro 2 ak numéro 3. Mu nekk jeune éleveur bi nga xamante ni macha Allah, ku ko gis rek xam nga ne loxoom set na, liggéey bi jaar na yoon, macha Allah. As la, cant tan ngërëm ñel na la. Waa Tacko TV ñu ngi lay remercier bu baax a baax, macha Allah, di la wax ni bon foire, macha Allah.
Waaw, ah, ñuy gërëm tamit wax dëgg Yàlla gars yi nga xamante ni si ñoo ŋànk Tacko TV, di ci jiital Xadam Fall, sama xarit la, ñu yàgg trop. Waaw, waaye yow moom dañ lay cant xëy na ci bergerie bi, ndax liggéey bi ñoo ko bokk. Mën nañ ni dara duñ ko def te yëgoo wuñ ci, moo xam sa bergerie ak sama bergerie ak comme tamit bu Seex Wadd ak yeneen yi nga xamante ne si tamit mënuñu leen lim. Waaw, waaye ñi ñaanal nag wax dëgg Yàlla waa kër ga, maire bi, waaw, ak soxna yi nekk kër ga yëpp, waaw, ak grand frère yi fi nekk ak yi fi newul. Waaw, di wax ni lépp tamit ñoom la, dañ ciy jàpp. Waaw, di wax ni daal macha Allah mi ngi noonu, Yàlla baax na.
Waaw, trop mu nekkoon ba As le bergerie waa Kër Mame As la, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.